Ayca am internet, maa ngi leen di ziar ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm. Namoon naa leen, ma ñëwaat ak yéen ci seen actualité kawteef, comme rek ni ñu koy defee saa su ne. Bu ma dégg bu doy waar baa ñu wax ma bu doy waar rek, ma indi ko partagé ko ak yéen. Tey nag ñëwaat naa ak beneen bu doy waar. Xale bu jigéen bi nee na moom ak kii nii ñoom ay xarit lañu, genre xaritoo boo xamante ne si nii daal, c'est parce que ñoo bokk ñoom fi ñu dëkk, ba pare it ñoo bokkoon école. Nee na nag lycée la ñu commencé di bokk école. Nee na nag xaritam bi mooy genre nit ñooñu nga xamante ne si ñoo lay kole ñàpp di la forcer li nga xamante ne si mooy xaritoo gi, nga dem ba sës ci mur wis bi, mënatoo bañ, nga accepté. Nee na xaritam bi mooy genre nit boobu. Nee na nag biñ ko forcé amitié bi, ñu bokk seconde ba terminale. Bi ñu defee bac ba pare, ku ci nekk daal di dem, parce que moom dafa jóge ci dëkk ba ñëw Dakar pour ut si li nga xamante ne si mooy formation professionnelle bu mu def. Xarit ba kanta moom dafa desoon nag ca dëkk ba di continuer ay activité am. Nee na moom bi mu ñëwee Dakar, mu gis benn labo bu ko intéressé. Waxul nag laboratoire lan la, mais nag wax na labo la gis mu intéressé ko, mu dugg fa def formation. Nee na coup de chance, bi mu defee formation, ñooñu jël ko pour mu def stage. Nee na bi mu commencé nag di def stage, formation bi nag dafay durer. Bi mu durer ba pare, mu commencé di def stage. Bi mu commencé di def stage aussi tamit, ci la ñu ko validé, daal di koy jël ci biir li nga xamante ne si mooy entreprise bi, laboratoire bi mu fay liggéeyee. Nee na mu commencé di fa liggéey, di fa liggéey, di fa liggéey. Nee na ba mu am 3 ans de suite. Nee na xarit bi nag à chaque fois daf koy topp nan ko: "Waaye yow ci loo ne?" Ah, nee na bu ñu déggante loolu ko nan ko: "Yow daa mel ni am nga xaas de, yow daa mel ni li ngay liggéey dox na de." Nee na man aussi nëbbu ma ko dara, dama ne ko: "Waaw, macha Allah, li may liggéey maa ngi ciy gis sama bopp." Nee na xarit bi ne ko: "Ah, man de bëgg naa koo liggéey." Mu ne ko: "Ñëwal Dakar nga def formation bi ma def, nga dugg ci labo bi, loolu mën na nekk." Léegi nee na xarit bi à force di ko répété loolu, nee na xarit bi xëy xëy rek ne jamet Dakar, daal di ñëw ne ko: "Yow moom instant yi moom yaa ngi ci sa jàmm ak yaa ngi ci sa salaam, dugal ma ci coin yu baax yi." Nee na ma jël école ba ma defee formation, ma jël coordonnées yi, ma jox ko sama xarit bi. Nee na sama xarit bi dem fa def formation ba pare. Nee na bi muy pare formation boobu noonu, soxlaaguñu woon li nga xamante ne si mooy stagiaire ci labo bi, mais nee na xarit bi ne ko: "Léegi dugal ma ci labo." Mu ne ko: "Labo bi du noonu nga ciy duggee." Nee na xarit bi commencé mer, yaakaar ne que moom moo ko ci bañ a dugal. Nee na ay wax yu sew am ci, mais nee na waxul dara, dafa tenir compte rek ne que peut-être xarit bi dafa soxla liggéey, toll na si liggéey te amul liggéey, loolu moo koy énervé peut-être. Nee na waxul dara. Nee na entre temps ñu dem ba laboratoire bi ci jëmam soxla ay stagiaire. Nee na moom ci jëmam moo jël lii di CV wu xarit bi, jël ko daal di koy déposer ci laboratoire bi, ba pare def ci ay jéego di ko soññ ak chef yi mu xam, ba ñooñu noonu jël xarit bi dugal ko ci biir labo bi pour mu def stage. Nee na xarit bi commencé di def stage. Stage nag, je sais pas c'est rémunéré ou pas, mais ku ne xam nga ne que même bu fekkente ni c'est rémunéré, tuuti la ñu lay jox, bu dee dañ lay ñama rek as tuut di la dompal paas wala yooyu noonu lañ lay def. Nee na ci noonu moom def na fa presque 3 ans jàpp quatrième année. Nee na kon commencé na am salaire, macha Allah. Nee na mu jënd otoom. Nee na bi mu jëndee oto bi nag, xarit bi ne ko tey lay dee. Xarit bi ne ko: "Waaw, yow moom, yow foo jëlee li nga jëndee oto? Yow xanaa da ngay génn ak chef yi, yow moom xanaa dañ lay defal ay faveur, parce que yow yàggoo fi dara nga bëgg nekk di jënd ay oto." Nee na mosuma ci wax, nee na mosuma ci ŋaang. Nee na xarit bi moom xam na si jëmam que ni sax xarit daf koo teg bët, mais moom mooy genre nit yooyu nga xamante ne si dañuy néewal néewal, du ñu def dara muy dara. En fait ku ci nekk rek dañ lay jàppee comme moom ni mu jàppee boppam. Nee na waxul dara, mu bàyyi rek xarit bi nekk di wax ay waxam, di def ay yëfam. Nee na mu dégg rumeur yooyu noonu di circuler, mu naan: "Waaw, kii boo demee day génn nax ñii, kii de boo demee dañu koy defal promotion canapé, moo tax mu am privilège yi nii mu am yëpp." Te pourtant nee na moom dafa liggéey corps et am liggéey ba toll fii mu toll. Te tey jii nee na moom fii mu toll nii, bu fi xarit bi tollee lii mu am, xarit bi mën naa am sax lu ko ëpp bu fekkente ni liggéey na rek te Yàlla tax. Nee na waxul dara, mu continuer nekk ak xarit bi, continuer di nekk ak xarit bi, continuer di nekk ak xarit bi. Nee na bés ñëw, ñu jub korité. Nee na xarit bi ne ko: "Man de damay korité ji, liggéey moom jaralu ma yenn yi ni." Mu ne ko: "Waaw, demal, man de dafa am ay heures supplémentaires yu ma war a def, munu ma dem, xam naa damay bàyyi ba Tabaski rek." Nee na xarit bi dem seen dëkk, ñoom ñaar ñoo bokk dëkk, il faut savoir. Ñu dem dëkk ba daal di korité. Nee na xarit bi, bi mu korité bay ñibbi si, daal di koy ëndaaleel benn cuuraay, ne ko: "Lii de sama yaay moo la ko jox." Waaw, maanaam yaayu xarit bi moo la ko may. Nee na mu ne ko: "Waaw." Nee na ma jël cuuraay bi denc. Nee na nag à chaque fois sama xarit daf may topp: "Waaye yow, cuuraay bi yow diw taal nga ko, cuuraay bi lu mu xeeñ, mbaa neex na?" Nee na topp ko ci, topp ko ci, topp ko ci, naan ko: "Ah, wax ma ndax neex na, bu ko defee ma mën laa indi laatal su ma demaatee. Sama yaay nee na de à chaque fois daf may laaj nan ma: waaye yow diw moom cuuraay bi neex na wala?" Mu ne ko: "Sa yaay dinaa ko remercier ko, cuuraay bi aussi tamit dinaa ko taal. Boobu ba tey dama toogu rek, moo tax parfum de chambre rek laay use." Nee na benn dimanche exprès xarit bi ñëw këram yendu si. Nee na bi mu ñëwee.
Këram yéen ne ko: "Waaye yow diw," mu ne ko na, mu ne ko: "Yow yaa ngi jël lii di ko meublé ba tey, cuuraay bi yaa ngi ko jël teg ko fii, ñu la ko jox ba tey, mel ni comme si neexu la wala dara. Xaaral ma boyal man ñu taal cuuraay sa néeg bu guus bi." Nee na mu reetaan bàyyi, daal di jël li nga xamante ne si mooy kii bi, nu mu tudd sax, boyal ba mu boy, daal di teg li nga xamante ne si mooy àndam. Nee na mu remarqué ni que xarit bi jëlul cuuraay boobu noonu bi mu ko indil, mais beneen la jël def ko ci, maanaam boo xamante ne si moom moo ko moom. Mu ne ko: "Waaye diw, lu tax defoo bale?" Mu ne ko: "Ah, bee moom baal ba wér rek, dama bëgg nga sentir ko yow dong." Mu ne ko: "Ah." Nee na def ma ko muy dara aussi tamit. Ma ne ko: "Yow it boobu la sa xel waroon ñaaw." Nee na mu dem. Xarit bi ay timis mu ñibbi. Nee na comme xale des na, ma ne: "Ah, xaaral ma taal cuuraay bi rek bu subaa." Ma ne ko: "Ah, taal naa ko, neex na." Nee na mu taal cuuraay bi, mu taalee cuuraay bi, nee na xet bi xaw a bizarre, mais tamit ba tey bàyyiwu ci xel. Mu ne: "Ah, lii de cuuraay bi xam naa neexul." Mu daal di bàyyi aussi tamit. Léegi nag bi mu taalee cuuraay bi, ci la gëj a am jàmm, parce que nee na ay bopp yu metti la ko affaire yi njëkk a dikkee, bopp bi di metti, bopp bi di metti, mujj gi yaram bi nekk di sutante fu mu toll. Nee na mu faju ba sonn, mënul fexe ba am li nga xamante ne si mooy tan ci mooma. Nee na muy jógee këram par exemple, bu demee liggéey tey, bu subaa du liggéey. Nee na bu ginnaaw subaa mu dem, bu ginnaawaat subaa du dem. Nee na mu jógee, chef yi seetlu loolu ci moom te ñu woo ko, ñu ne ko: "Yow de sérieux la ñu la xamee woon, da nga sérieuse, da nga nekk nit bu am caractère, mësuñu la woo fii di la reprocher dara. Moo tax kon ñu comprendre que ni yow mi sa yaram sutante na, parce que mosoo fee wane lu ñàkk fayda. Léegi li ñu lay proposer mooy nga dem nga toog une semaine, nga noppalu ba sa yaram féex. Bu ko defee nga ñëwaat, nga bàyyi retard yi ak absence yi, ñëw tey ñëwu suba, c'est pas professionnel, c'est pas respectif." Nee na ñu wax ko ko ndeysaan ci dal. Nee na une semaine mu toog ko liggéeyut. Nee na mais ba tey affaire yi tanewul. Nee na mujj gi mu woo yaa ji, wax ko ko. Yaa ji ne ko nag: "Comme boobu ba tey yaa ngi feebar di feebar di feebar, mënoo fexe ba jóge fi nga xamante ne si mooy sa néeg boobu noonu, nga dem nga liggéey, ñëwul fii ci dëkk bi, taal soto nga ñëw fii, boo ñëwee fii ñu xool naka la ñuy def." Nee na bon, mu ne: "Ah, garaawul, naa dem rek, comme sama yaay moom xam naa ne su ma demul daf may sonal rek." Nee na mu taal otoom dem dëkk ba. Nee na bi mu demee dëkk ba, yaa ji commencé di ko faj. Nee na ci biir faj bi nag, yaa ji xëy xëy yóbbu ko ci ab benn paa. Nee na paa bi, bi mu demee, paa bi daf lay seetal ba pare. Paa bi bu la seetalee ba pare nag, ci la lay wax li nga xamante ne si moo lay faj. Nee na paa bi, bi mu koy seetal, mu ngi naan: "Ah, man moom xam naa ne moom sûrement danaan ma lii moom ay affaire hôpital la rek, sa yaay waru la woon indi fii." Nee na paa bi seetal ko, ne ko: "Soxna si," mu ne ko, lii dañ la koo def. Mu ne ko: "Def?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Ku la jege moo la ko def, te ci cuuraay la ko def, am lum ko jaxaseel, nga taal cuuraay bi, booba nga gëj a am jàmm." Moom fàtte na xarit ba, parce que il faut savoir que aussi nee na li mu feebar yépp nekk Dakar, xarit bi moo ko doon toggal, di ñëw di ko toppatoo, di jaay hypocrisie. Ba pare nag xarit bi aussi tamit dem ci entreprise ba, mooy laboratoire bi ñu bokk, di wër naan diw de da doon tëdd ak chef yi ba jëlee ci ëmb, ëmb boobu la demoon di yàq ba tax mu feebar. Nee na wax yooyu noonu yépp mu di ko dégg, te pourtant moom moo ko dugal si labo bi. Nee na waxu ci dara. Nee na léegi nag bi ñu ñëwee ci dëkk bi, nee na li mu nekk ci dëkk bi yëpp ay weer di faju, xarit bi woowu ko, xarit bi defu ko dara. Léegi bi ñuy dem ci paa bi nag, daanaka moom gëj naa dégg xarit bi ba fàtte na xarit bi. Ci la paa bi wax loolu. Bi paa bi waxee loolu nag, moom comprendre. Léegi nag paa bi ne ko: "Ñaari pexe moo fi am, mën naa laa faj ala kuli al, ñaari yëpp da ngay faju, mais benn bi ci njëkk nag mooy nga faju, nga dem nga bañ a xam ki la def lu ni mel. Bi ci topp mooy nga faju, lii la dal te ji dellu ci ki nga xamante ne si moo la ko def, te dina jëfru bu boobaa, te dina ñëw ba ci yow mu wax la li nga xamante ne si nii moom moo ko def, maanaam mu avoué la ko. Naam nag sangat gi dina yàgg, faju gi dina yàgg, loolu nag du gaaw." Nee na mu obligé bàyyi liggéeyam, mu obligé bàyyi liggéey ba nga xamante ne si amoon na ko ci laboratoire te moo yoroon suturaam ndeysaan. Nee na mu ni naa faju ba pare rek, parce que moo gën xëy tem dem liggéey, suba doo dem liggéey. Nee na ci faju gi nga xamante ne si nag moom la nekk, mbokkente na tim yaa ji nag ne ko: "Da ngay jël yëf yi ñu retourner ko à l'envoyeur, maanaam ki la def yëf yi da koy dal ba mu ñëw sukk fii nii avoué, ba mu xam ne que yow sa ndey boote wala kayitu soleil." Nee na yaay ji moo décidé lool. Nee na nag bi nga xamante ne si yaay ji décidé na loolu tey jii nii, ci la ko sëriñ bi jox li nga xamante ne si ni nag moom la koy daal dee jox. Bi ko nag sëriñ bi joxee, moom mu dem. Nee na nag sangatu gi yàggoon na lool, faju gi aussi tamit yàgg na, n'empêche ñu nekk rek di faju, mu nekk rek di faju. Nee na nag bi mu demee ba commencé nag di faju, sentir na tan. Bi mu demee ba benn instant, mu ni yaay ji: "Yaay, tee nga bàyyi ma dellu Dakar, ma dem wutiwaat benn liggéey, parce que nag toogaay bi yàgg na." Yaay ji ne ko: "Fii doo fi jóge, te liñ la def nit ki ñëwul ba fii sukkuraam jéggalu ba pare aussi daal di avoué ne ko fii mënu fee jug. Toogal ba nga gën a tane, en plus de ça bàyyil ba sangati jeex, parce que li ci des bareetul." Nee na mu toog parce que bëggul contredire yaay ji rek. Nee na mu toog, ñuy faju di sangatu di ñaan, di faju di sangatu di ñaan. Nee na ba sangat ci ko paa bi joxoon jeex. Nee na mu nekkoon durée bu yàgg nag mu toog.
toog ko liggéeyu ndeysaan, mais comme am na wér gu yaram rek, sant Yàlla. Nee na nag mu toog toog ba nga xamante ne si sangat yi jeex na ba mu am 3 jours. Nee na bi sangat yi jeexee ba mu am 3 jours, ci la ki nga xamante ne si mooy xaritam bi ko joxoon cuuraay bi te nekkoon ca labo ba di yàq deram daal di ñëw. Nee na bi xarit bi ñëwee, affaire bi surprendre na ko, parce que daf ko wone ko: "Dama laa soxla, dama laa bëgg a seet si." Nee na affaire bi jaaxal ko, mu ni ko: "Ñëwal." Nee na nag mu ñëw ci dëkk, mu ni ko: "Damaa ñëwoon ci village, ma ne naa fi jaar rek ma seet la parce que da ngaa feebar." Mu ne ko nee na mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko nag: "Man nag daa am lu ma la bëgg a wax." Nee na xarit bi ne moom ci jëmam mi ñu liggéeyoon, mu jàpp ni que nee na voilà, kii dafa naan ko: "Voilà, depuis lors yow yaa ngi fi te man ñëw ma seet si la, dama bëgg nga baal ma ko", affaire yooyu noonu. Nee na xarit bi ne ko: "Man de, boo fàttale ko, mës naa laa jox benn cuuraay." Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Waaw, cuuraay bi dafa am loo xamante ne si moom lañ ma joxoon, muy ab pëndëx, ma def ko ci cuuraay boobu nga cuuraayoo ci nga gëj am jàmm. Depuis lors da ngay nekk di feebar, te cuuraay boobu aussi tamit li ma si jublu woon mooy nga jóge ci laboratoire boobu nga xamante ne si man ak yow ñoo ko bokk, te boo fa jógee aussi tamit bul am dara lu baax. Affaire de jalousie la woon rek." Nee na: "Maa ngi jéggalu." Nee na nag affaire bi jëlee ko kaw, affaire bi jëlee ko de haut. Nee na li tax mu nettali affaire yi, dafa xam ne que nit en fait dañu lay jël ñu teg la bët ci zéro, te nee na nit da nga koy dimbali, boot ko, rogganti ko, mu matt la. Nee na parce que nit nga jël ko mu jóge village ñëw, nga boole kook yow ñi nga xamante ne si ñoo la defal formation te c'était pas obligatoire, nga tourner jël CV wam dugal ko ci entreprise bi nga xamante ne si yow yaa ngi fay liggéeyee. Nee na c'était pas évident, du force, dëgg la. Nee na ba pare nga tourner di soñu chef yi, di ci jàpp, di ci jàpp, di jàpp ba ñu jël ko mu dugg ci biir, mu pare tourner teg la bët, non seulement nekk di wax ay wax yu ñaaw naan diw de lii, waaw, diw de laa, diw de moom lii, diw de day tëdd ak chef yi moo tax mu am oto te ñeneen ñaamuñu oto, diw de laa, diw de laa, alors que moom juste ay charge am dañu bariwuloon parce que yaayam rek la yoroon en charge, moo tax mu mënoon a offrir yenn confort yi ni. Nee na loolu méttiw ko, muy wër naan diw dafa feebar parce que dafa bëggoon yàq biir bi. Nee na yooyu noonu yëpp garaawul, mais le fait que nga dem ba yëkkati li nga xamante ni si mooy cuuraay nag pour liggéey ko, ne na génn ci li nga xamante ni si mooy entreprise boobu ngeen bokk, te yow moo jàpp sa loxo indi la ba ci biir, ak it le fait que tey jii nii nga ne yow mi kii moom saye daal bu mu baaxati, fu mu liggéey rek na bàyyi, bu mu amati benn njariñ. Nee na loolu tamit jaaxal na ko torop. Nee na xaritoo yi en général lu ci ëpp ci jalousie lay basé wu, parce que wërsëg moo yemul. Yàlla tey ji mën na ma wërsëgalee ma nekk ci benn laboratoire, wërsëgalewu ko keneen, wala mu wërsëgalee ko keneen, man wërsëgalewu ma ko. Bu ko defee man ma jàpp ne que mu ngi fay am lu dul jeex, or que ni lam fay am sutura Yàlla kese moo ci nekk. Amaana am na ci nit mu ngi liggéey foo xamante ne si nii yaa ngi koy teg bët te fekk na salaire am du ko sax gis, maanaam du ko sax jëriñ dara, am na leneen lu nga xamante ne si ci lay sukkandiku, wala sutura Yàlla dong moo ci nekk. Mais en général nee na dañ lay jël ñu teg la bët, loo def ñu bëgg koo def, dugal benn jalousie boo xamante ne si nii day dem ba jalousie boobu noonu mooy nekk poson bi nga xamante ne si moo lay yàq, muy wër di yàq yow ci biir nit ñi pour bul fa baaxati, pour bul fa jarati dara, pour aussi bul fa liggéeyati. Mais nag mu dem aussi ba mu jaral ko mu dem ci sëriñ, fay xaalisam, yëkkati sunguf boobu di ko jaxaseeg cuuraay pour mu jox leen ko. Les gars, faites très attention, parce que nag cuuraay yi ñuy mayee, nee na saabu yi, nee na des fois ñu indi añ, te nee na li mu feebar yépp nag tëdd Dakar, ndaw si moo doon indi añ. Xaw ma nag dàbbali naam dàbbaliwul, mais daal cuuraay ba moom avoué na ko, ne ko nag moom cuuraay ba daal ba ma la ko joxee xam naa ne si nga gëj am jàmm, te moo ne sëriñ bi waxoon na ko ne ko nag dina ko daal di avoué, n'est-ce pas? Xale bi nag moo weer boppam moom. En tout cas nee na nag amul dara loo xamante ne si mës na koo wan xale bi luy firndeel ni que dafa war a jalouse. Nee na dafa mës a wàcce boppam, ànd bu sincère la doon àndeek moom. Nee na kooku lu mu ko mës a laaj ci liggéey bi daf ko ko daan wax. Nee na kooku lu mu ko mës a laaj ci école de formation bi dak ko daan wax. Nee na kooku lu mu ko mës a laaj ci li muy am, nee na dama ko daan wax te Yàlla tax, dama ko daan wax dëgg, te su ma ko mënee jàppale aussi tamit dama ko daan jàppale. Kon li tax mu jékki-jékki commencé di jalouse, gisuma ko, parce que mësuma koo jaay que ni man maa ko ëppale dara wala man maa ko supérieur, juste que dama persévérer, liggéey, focus ba yegg si fii nii, te sama liggéey sérieux laa ci am. Liy firndeel ni que sax sama liggéey sérieux laa ci àndal mooy tey jii bii mu feebaree, ñoom ñi nga xamante ne si ñooy patron yi dañ ne ko toog nga noppalu, parce que sérieux nga fi mës a wane, rigueur nga fi mës a wane. Kon tey jii boo toogee ba sa yaram sutante, war ngaa war a mën a toog nga daal di def li nga xamante ne si mooy noppalu ba sa yaram daal di baax. Moom loolu la wax. Mbokk internet yi, moom daf ko war a baal, waru koo baal. Xarit bi nag nee na dem na ci sëriñ, nee na fu ne dem na fa, mooy ki ko liggéeyoon. Nee na fu ne dem na fa, mais nee na su demee dañ naan ko: "Yow de kii nga tooñ, bu la baalut say mbir mënuñ ci dara. Yow de il faut nga baalu kii ba mu baal la, bu xolam seddee ci yow, bu ko defee nga mën a avancer, parce que da nga koo tooñ te defu la dara."
Nee na loolu la ko nit ñi di wax. Peut-être nag li ñu ko sànniwaat liggéey bi la wala daal, xaw ma nu mu fa demee noonu. Nee na loolu lañ koy wax à chaque fois, te moom aussi loolu la ko avoué. Léegi nag gars yi, moom dafa ñëw pour baalu ak parce que lan intérêt daf caa nekk wala daal nu mu ci mënti demee noonu daal. Bind leen ko ci commentaire bu ngeen ci amee expérience bu mauvaise bu nga xamante ne si aussi tamit dund ngeen ko ci xaritoo rek, wax leen ko ci commentaire. Xam nga démb rek laa fi indi mooy kooku jëloon meilleur ami bi may ko jëkkër ji ñaareel te mujjoo tas sëyam. Mu ngi noonu, xaritoo léegi yi daal, du ma ni nag xarit amul, mais nag bareetul sincèrement. Ñu def très attention ci li nga xamante ne si ñu ngi koy ànd ak ñoom wala rek ñu ngi xaritoog ñoom. Ay ca, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, mbokk internet ku ci mel ni Mariata Yàlla Leena Thiaw, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Numbe Samb, sama doom bàyyi ma Marie Faye depuis Maroc, ziar naa leen bu wér a wér. Yili Fall, sama xarit depuis Waalo, maa ngi koy ziar. Saliou Silla, Khadija Traoré, yow it ziar naa la bu baax a baax. Njëme seen ma chérie, maa ngi lay ziar. Ndey Khady Diop, Maam Dia Rasoul, ziar naa ko. Sophie Diatta, Fatou Say ak Ousseynou Wade, Binta Sagna ak Aliou Gaye, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Ca cat madame Seck aussi tamit maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Abi Doucouré moom it ziar naa ko bu baax a baax ak kii di Kër Bassine. Aminata Simbaw, tey gisuma la, ba jàmm moo la tee, ziar naa la bu baax a baax, macha Allah. Mbokk internet, yéen ñëpp ñi nga xamante ne si yéenay bàyyi xel actualité Kawtef rek ci Thiès Info International, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di ziar Debbo moo nekkoon ci technique bi, ziar la DG Sey Latir bu baax a baax. Ñu joxante dig daje rek ba suba incha Allah rabbi ci yeneen actualité Kawtef. Ay ca, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Ba suba incha Allah.